Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Moo ngi noonu, Reug Reug daat nay nekk champion du monde ginnaaw ba mu gañee ki nga xam ne nag moo di Maliki Russie. Moom Reug Reug, combat bi nga xam ne nag doon na ko amal niki démb bi 3 heures du matin jotee, moom Reug Reug daat nay battre jàmbaar ji nga xam ne nag ñëpp fogoon nañ ne du masa am défaite wala Reug Reug du ko masa gañee. Nga xam ne sax nag moom Reug Reug mën nañ ne kim doon jàmmaar lool moo nekkoon li nga xam ne nag moo di favori si boobee combat. Moom Reug Reug mujjee naa gañe, sigil sénégalais yëpp nga xam ne nag doon nañ ko xaar. Li ñuy wax que ne nag moo di mooy possible n'est pas sénégalais. Tey nag Reug Reug dal na koy wone gannaaw ba mu wone jàmbaaram ci arène bi fii ci Sénégal. Moom Reug Reug dem na ba bitim réew, mën nañ ne wone fa ak njàmbaaram. Ñu koy wax félicitation, premier africain à remporter le champion du monde MMA. Moom Reug Reug kon marqué na li nga xam ne moo di histoire du monde, waaye histoire Sénégal. Moom Reug Reug daat nay gagné boobee combat comme ni ñu ko waxee, nga xam ne kenn yaakaaru woon ne moom Reug Reug mën naa gagné bile combat. Kon Reug Reug, gannaaw ba arbitre yi taxawee, ñoom ñaari jàmbaar yi taxaw, loxo Reug Reug lañ yëkkati. Mu nekk nag loo xam ne am na solo lool. Sénégalais yépp nag am contentement ak mbégte ci jàmbaar bi nga xam ne nag moom Reug Reug wane na ko. Bi arbitre bi yëkkatee loxoom, ñëpp a daw song ko, mu daanu ci suuf, ñëpp di yuuxu. Mu nekk nag loo xam ne rafet na lool. Sénégalais yépp nag tey mbégte lañu yeewoo ci victoire bi nga xam ne Reug Reug na ko